Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam, di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ Xaadimu Salaam Cheikh Moustapha Ousseynou Niass, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Man la Fawade Ndiaye, responsable organisation bu waajal Mawlid Ahmed édition 2021. Donc ñun ñooy gérer lépp loo xamante ne moo aju ci activité yi nga xam ne nekk structure yi nekk Nasrou Fayda moom la ñuy def. Ñun ñooy coordonner seen tâche yi ñu am ñoom ñëpp. Buñ tàmbalee organisation gàmmu bi, jouru départ bi, jouru gàmmu bi ak lendemain gàmmu bi nga xam ne ci la ñuy ñibbisi. Comme chaque année nag, dinañ départ veillu gàmmu fee ci HLM 1 raay bi. Dinañ fa teg ay bus climatisés pour pèlerins yi nga xam ne ñoo war a rallier Medina Baye. Suñu eggee Medina, incha Allah, Bongré la ñuy dal. Structure bu ci nekk dina am place am pour hébergement wam ak suñu invité yépp. Lendemain bi, bu ñu ndekkee ba noppi, dina am panel boo xamante ne moo ngi tàmbali 10 heures ba 14 heures. Dinañ am foofu noonu ay invité de marque yoo xamante ne dinañ discuter ci ay sujets yu important ak ay cadre Nasrul Fayda. Bu 14 heures jotee ba ñu añ ba noppi, dinañ dem Medina Baye, dem ziyaare ji xabru Baye Niass. Bu 17 heures jotee, dinañ tàmbali cérémonie officielle bi nga xam ne structure yi bokk Nasrul Fayda yépp ci la ñuy ñëw ziyaar si Xaadimu Salaam. Bu cérémonie officielle bi jeexee, dinañ mën a teewlu gàmmu bi foofu ci Medina Baye. Lendemain bi ci la ñuy dellu Bongré pour waajal ñibbisi Dakar, incha Allah. Ñu ngi woo mbooleem jullit ñi, rawatina suñu mbokk taalibe yi, ci waajal Mawlid Ahmed bi nga xam ne moom la Nasrul Fayda initié 365 jours sur 365. Vu contexte de pandémie bi ñu nekk te gàmmu woon nañ daaw ci jamonoy mbas, gëm nañ ne ren tamit mën nañ gàmmu ci jamonoy mbas bi, tout en améliorant respect wu mesures barrières yi ñu defoon, yokkaat effort yi ñu defoon daaw, ba nga xam ne dinañ mën a dem gàmmu ji ci jàmm, ñibbisi ci jàmm te duñ ci am benn problème. Wama dina jël mboolem disposition am ci wàllum gel, masque ak lépp lu ci aju pour képp ku ci nekk ci ñun mën a respecter mesures barrières yi. Fi ñu toll nii, gàmmu bi des na moins de 65 jours. Ñu ngi woowaat képp kenn ci yéen, di leen woowaat ci liggéey bi, ñu gën cee nekk pour gàmmu bi mën a passé wu normalement comme chaque année. Commission organisation bu waajal Mawlid Ahmed ñu ngi leen di jaajëfal.